Seen meew l'écran nga xam ne moom moo di preuve d'amour bi gën a yaatu. Seen meew l'écran moo leen di may seen émission bii di Xalaas ci rajo Futurs Médias. Xalaas ak meewu l'écran.
Am na ay waxtu yoo xam ne sa xol du neex. Ci jamono yooyu, sama yaay am na benn secret. Benn meew cafkaam benn la. Far lool te neex. Ndakate secret l'écran la ci bu leer. L'écran dina gën a firndeel suñ mbëggeel.
L'écran mu ngi leen di ñaanal kooru jàmm.
Aduna xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ. Nit bu baaxee waayu ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay dakk ko, ndax fu ma toll di jeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso jalay sogo xam ne.
Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, àndandoo ak yéen ci suñu journal des faits divers, ñu koy wax Xalaas ci rajo Futurs Médias 94 FM Dakar. Mbokk yeeg xarit yi, may nuyu bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, nuyoo bi rax na.
Non, man comme code de la presse bi voté nañ ko, damay bàyyi.
Da ngay bàyyi.
Xalaas laay bàyyi, dem toog rédaction jàpp sama njàmm.
Wuy ma, rédaction de moo nar a doon sa problème. Ndax li ngay wax ci revue de presse chaque jour mën nañ la ci yóbbu.
Yóbbooti kay nga.
Waaw kay bàyyi. Waaw.
Mais sutura si Yàlla rek. Sutura si Yàlla.
Yàlla jëm kanam.
Góorgóorlu ba boo defee njuumte, buñ la woowee tribunal daal, du am dara luñ lay waxal. Xam nga nag, comme li wolof di wax, asakay wax juum la. Donc yàlla nañ Yàlla defal sutura rek.
Dëgg la.
Yàlla nañ Yàlla defal sutura ba ñuy wax lu tegu ci yoon rek. Bu Maa ngi lay nuyu.
Amin, amin. Ay amul de ak mën amul de.
Déedéet.
Yàlla rek kay defal nit.
Sëñ Abdou Khadre daan na ko wax, yàlla na Yàlla yokk leeram, nee na man xaw ma jàmbaar, ku Yàlla dimbali laa xam.
Maa la ko wax.
Loolu am de.
Waaw, loolu rek a am.
Gis nga Messi li muy daj ci terrain. Nit gën na koo sonn ci terrain, te heure bu footballé génn ñoo toj match ba. Yàlla moo lay dimbale rek.
Est-ce que.
Loolu moom, Yàlla moo lay dimbale rek.
Yàlla baax.
Gaaruwaale yu ma kiris nag, xam naa fa gëj. Maa ngi lay nuyu Boubacar.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi nuyu auditeurs yi, nuyu waa Sénégal.
Jërëjëf.
Gërëm leen bu baax a baax, di nuyu Mamadou Ndoye Bane, l'homme de Pire. Bane, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin. Ndoye Bane moom Serigne Bass Abdel Khadre.
Waaw.
Ndoye Bane moom Cheikh Abdel Khadre. Ndoye Bane moom Serigne Touba.
Waaw.
Ndoye Bane moom Pire saño xoor fa ñambi ja ñore.
Waaw.
Ndoye Bane di ñaanal waa Pire yëpp.
Waaw.
Yàlla na sa dëgg-dëgg Pire nekk en développement.
Waaw.
Émergence.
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 Waaw.
Kon émergence.
Waaw, loolu da la ñuy ñaan. Ñu ci ñëpp jàppale.
Amiin.
Maa ngi lay ziar, di la bégee, di nuyu l'homme de Ngaabu, les Ngaabuens et les Ngaabuyennes, di ziar ñëpp. Xam naa ne kii moom
Il faut mu invité la màggalu Ngaabu gi.
Kii moom day niroo ku dëkk Ngaabu sax. Waaw, ñaar a xam ñi ci studio bee xam. Di ziar ñëpp ñi nga xam ñi ngi déglu ak fu ñu mënti ne ci réew mi rek, ñi ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Jàmm am sax ci réew mi.
Amiin.
Waaw, sax ci réew yi ñu wër. Waaw, yal na Yàlla def dara ci sunuy poos.
Amin, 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 amin.
Waaw.
Amin.
Te def ko ci seeni poos.
Amin, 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 amin.
Waaw.
Express am na. Ma ne, yéen a ma gën a dégg. Xam nga mënu leen a jàkkaarloog man, ma wax nit dégg ma ba France. Nit dégg ma ba fii, ngeen jàkkaarloog man ba pare naan ma hon.
Sa dëkk ba Tëngéej daa manqué ndox temps yi de.
Fu manqué wut ndox ci réew mi?
Non, robinet yi day tëj.
Waaw, fu manqué wut ndox. Xanaa gisoo waa Bentali?
Waaw.
Xanaa gisoo waa Koppe?
Parcelle.
Xanaa gisoo waa Parcelle?
Waaw.
Waaw, dafa am dëkk, xanaa Derklé daa am ndox.
Derklé am na ndox de, léeg-léeg mu yëguma ni robinet tëj na fa de.
Waaw, mais parce que Marie, xam nga root gi mu nekkee xamoo ko.
Ah, dañ ko faa indi pour mu man waruma sentir sax manqué am ndox mi de.
Waaw, ma ne Marie, root gi mu nekkee xam nga xamoo ko.
Elle est là pour ça.
Non, non, c'est que yow dictateur nga.
Man daal- Man daal
Man xam naa ni man sama biir kër dictateur la.
Yow dictateur nga.
Man.
Mais yow Marie, ci yoon.
Waaw.
Waru sax génn di rooti, yow yaa war a rooti ñëw.
Man xaw ma day root, xawma rootul. Nan su ma waree sangu naa sangu, su ma waree naan naa naan. Elle est là pour ça.
Ah.
Waaw.
Mais lenn naa la ko wax de.
Waaw.
Lenn naa la ko wax de.
Waaw.
Yow da nga war a rooti.
Waaw. Rooti.
Waaw, ci yoon.
Rooti mooy wuti lu ñuy fayee ndox ak Waaw, ginnaaw sa maama bënn
Mbirum ndox moom duma ci wax.
Lu tax doo ci wax?
teen te dëkk bi amul ndox.
Sama bënnu teen te chaque mois ñu ni ma facture ndox.
Dëkk bi amul ndox sax. Sa maam est-ce que bënn na ko sax?
Mënoon na bañ a bënn teen.
Maam teen bu mu bënn dafa déey, xaw ma dafa déey.
Est-ce que bënn na Bënnul dara la bënnul sax. Lu mu bënn ak lan la ko doon bënne? Ah.
Waaw.
Maamam bënn teen ba pare.
Taximaan yi ñu ngi leen di nuyu.
Waaw.
Taximaan yi ñëw nañu yóbbante ma ne ma nuyul ma Ndoye Bane ak Mouhamed.
Pompiste yi ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Kon baax na.
Waaw.
Sama jigéen ba ca select ba fële mi ngi lay nuyu.
Wuy ma, booyu belge bi bàyyam réeroon feeñagul.
Ah kay.
Booy bi bari nay bàyyi de, man de ñi ma woo, ñi nga xam ne jokkoo nañoo ak ñun démb.
Am na ko Am na ko ne waa mi ngi ci salle d'attente bi.
Sœur bi ñëw na fi démb de. Aha, waaw.
Am na ku ñu yaakaar ne daal mbokkam la.
Sœuram la. Waaw.
Mi ngi ci salle d'attente, man lay xaar. Après ñu ma jéem a def liaison bi.
Ndax ba nga ne daa am teraanga, ca la tàmbalee bari bàyyi.
Mais soo moom koy suñu woon doom ju jigéen jànga fee amul njariñ.
Waaw.
Kenn du fi, kenn du la woo.
Non.
Parce que booy yi ñuy jàpp li bi ba léegi doo dégg seen mbokk. Waaye
Non, non, non.
Non, moom kay soo nee daa am xale bu tudd
démb bari nay ñii ne nañ nijaayam la, ñii ne man ni ma ko gisee nii. Histoire bu ne dégg nga ko.
Dama ni soo ni woon daa am
Moo tax la ma la waxoon rek. Gis nga bis boo jugee naan xaw ma samay mbokk.
Waaw.
Parce que da ngaa wàcc yoon. Bis boo tegoo ci yoon, mbokk yaay ñëw pour jéem la xam.
Dama ni soo nekkoon Belgique tudd Muniru te yoroo dara, ñu annoncé ko xalaas gii, kenn du la wër.
Est-ce que
Waaye soo ne man Muniru laa tudd, sant Seck, maa ngi Belgique, sama papa lay wër. Ah, ñi sant Seck ci réew mi yëpp ay ñëw fii ci rajo bi, ndaxte daa am loo yor. Waaye soo yorul dara, su fekkee man de xeex nga fa nekk ak sàcc, ñu naan tëj nañ ko, tijji nañ ko.
Ban Nañ jàll ci bi ci des.
Kenn du la wër.
Léegi téléphone boobu.
Téléphone bii benn taxi maanaam ko fi indil sànq. Puce bi nag du puce Sénégal. Kooku man xaw ma waa ji rek jabaram la, xaw ma ñeneen, xaw ma ay ñeneen la.
Toi et moi, ah, lii monsieur et madame la.
Waaw.
Bu ñu jëlee photo bi def ko ci Facebook bi rek.
Waaw.
Page xalaas bi rek. Monsieur et madame dinañu ñëw.
Waaw.
Pour ay leer, pour leeral.
Waaw.
iPhone 6S la.
Waaw.
Téléphone bi.
Waaw, bu ndaw.
Bu ndaw, waaw, moom iPhone, waaw, ñu def ci benn coque boo xamante ne ji li ko wër dafa marron.
Waaw.
Téléphone bi dafa am code, moo tax kenn mënu koo tijji. Su ma juumul, écran bi boo ko xoolee, waa ji nga ci gis ak benn xale.
Waaw.
Benn photo benn xale ñoo ci nekk. Moom su ñëwee dina.
Benn xale mooy lan?
Waa ji ak benn xale.
Benn bébé su ma juumul. Wala kii la.
Ama xool.
Non, saa yi.
Écran de kii bi.
Non, doo bi.
Non, ma doo bi de, feneen fi la écran bi.
Doo bi. Non, fa écran mënoo ko gis.
Non, gis naa ko sànq.
Ah.
Waaw. Mais benn ma xool, gis naa ko sànq de, man su ma ci xoolee.
Waaw, nañ jàll.
Naa la mën a lijjanti.
Acca, nañ dem.
Ah.
Tey nag Ñu bari dina la woo.
Waaw, nañ dem.
Waa du daa nar a bari borom.
Seet man téléphone yi.
Waaw, noonu la, waa ji ak benn liir ñoo ci nekk.
Ah.
Waaw, benn bébé quoi.
Waaw.
Wuy ma.
Waaw.
Ban.
Waaw.
Yaa ne woon lii doo ci waxaat, mais bii ma mënoo cee ñàkk bañ a wax ndax ni mu demee la.
Xam nga nu mu demee?
Moom lay déglu.
Mi ngi gis nga kii nii.
Waaw.
Gis nga ko ak deret ji.
Gis naa ko.
Moom mooy waaj a wax nii ci Libi la.
Kii ci prisonniers yi Libye yi la bokk.
Voilà, gis nga ko.
Ku mu doon waxal, benn mbokkam la woo fii téléphone.
Benn mbaxam mbokkam la woo pour mbokk bi yónnee ko 600 000 francs.
Waaw, doon jox photo bi ñu dugal ko ci page xalaas.
Maa ngi la koy yónnee léegi. Dañ koo dóoru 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 ba muy bëgg a dee. Gis nga chemise bi, t-shirt bi ni mu taqee deret nii. Élément bi suñ ko tegee di nga dégg ni ñuy dóoree gars yi dip.
Déggoo fitna sax lay waxe, dimbali ñu ñoom ñuy dóor te dañ ñuy rey.
Fitna lay wax.
Yow bul topp sa xol, yónnee rek lim la wax. Mais circuit bi war nañ ko lijjanti. Lu tax ñu leen di jàpp di leen dóor pour ñu joxe xaalis?
Ah, dañ leen di kii. Chantage la loolu, kidnapping la.
Fañ dugg la.
Kidnapping.
Eh.
Mais est-ce que jamonoy Xaddafi Libi amoon na lii?
Àll ci àll bi.
Ma ne xam nga xat Libi dafa toj.
Dafa non, dafa jaxasoo.
Mu am ñoo xam ni ñoo jël yenn parti yi di ko gérer.
Waaw.
Kuñ fa jàpp yóbbu la, dañuy jël téléphone woo say mbokk. nga yónnee xaalis.
Noonu la ñuy demee.
Bu ngeen yónneewul xaalis.
Et puis ay transaction lay doon, du jaar Libye directement de, ci beneen réew, ay Nigéria xaw ma Niger, côté yooyu lay jaar, noonu lañ koy lijjantee ba mu yegg.
Waaw, mais Fu ñu doon dem ak lu ñu doon defi.
Mais déglul waa
Déglul, après ñu ñëw ci.
Nañ dem.
Déglul waa ji.
Allo Cheikh, crédit moo jeex. Nee na ma nag bay na ma chance bii mooy numéro bi mu la envoyé pour Manuel Peter bi xam ki ne Niger. Ngeen waxtaan ak, da ngay waxtaan ak moom rek, bul demee xol, bul demee xol, waxtaan ak moom rek, sinon danañu gaañ ñun ñëpp. Dimbale ma rek ngir jëm Serigne Touba, waxtaan ak moom rek. Ñu ngi dóor gars yi pour ñu envoyé xaalis say, dimbale ma rek ngir jëm si ñoom, waxtaan ak sama papa Ousseynou ak Mor Sylla, ñu dimbale ma ñu jëm Serigne Touba. Allo Cheikh, xam naa li nga wax, mais da nga ci comprendre rek. Ñi bu leen topp, da ngay comprendre. Ñun nañ génn fii rek. Ñii bu ñu leen envoyé xaalis bi nañ jël, da ngay fexe di lijjanteeg pa. Waaw, nga wala nga wax ko numéro bi moo woote woon keroog, nga woo ko, woo Malang Keba la tudd, foofu la nekk Niger. Nga wax ko ne ko sama rakk ji dañ koo jàpp, waaw, indi ko fa te yaa tax indi ko fa problème. Boo ko waxee rek moom dana jéem a lijjanti nit ñu fexee génn, parce que moom ñemul coow lu bari. Woo ko rek, dimbale ma ngir jëm Sëñ Tuubaa, nga woo ko rek.
Quand tu as rentré banque là, les noms de famille, Emmanuel Peter Odeme. Premier nom c'est Emmanuel. Premier nom c'est Emmanuel. Deuxième nom Peter. Troisième nom Odeme. C'est ça.
Nañu bàyyi yoonu suuf bi.
Non, expliquer ñu lu xew, waa ji mujjee dégg muy wax.
Waa jooju la ñu war a yónnee xaalis bi, turam la doon joxe noonu. Moom la ñu war a yónnee xaalis.
Xam nga ne kii du libyen.
Waa léegi xam nga fii dañ leen wax ba sonn, bàyyi leen yoonu géej bi, bàyyi leen yoonu suuf bi. Nangu ñu bàyyi yoonu géej bi, nangu wala ñu bàyyi yoonu suuf bi, luñ ci mënati.
Soo leen yónnee xaalis bi sax, Dañuy laajaat te dóor yi leen di dóor moo ci gën a ndaw.
Wóorul.
Su ma waxee ñu Ndoye Bane waxtu ne dañ leen di jabaroo, su guddi jotee ñoom ñooy nekk jabaru gaa yi. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg gi. Ci ay kàmb la ñuy fanaan. Ñii dañ dee nañ fa ñu suul leen, ñii am nañ fay problème, ñii dof nañu mënatuñoo ñëw. Mooy lii nii, loolu mooy dëgg gi. Voilà, dëgg gi moom da nga koy wax rek, ñooy jabaru gaa yi de. Wax nañ ba sonn. Boo yii di dem di yónnee di woote nii, dégg nañ Ndoye Bane def ci émission, dégg nañ nga wax ci, dégg nañ Mouhamed Ndiaye wax ci, dégg nañ gouvernement bi def ci ay kii yu kenn xamul. Suñuy dem kenn du ko yëg. Suñ eggee xam nga Doy waar.
Xam nga Libye avant muy yàqu comme nii.
Kenn mus yow mosoo gis désert.
Waa d'accord, mais xam nga bul fàtte ne Libye tolloon na jamono nit daan na jóge ci yeneen réew di fa dem, di fa daan doole, di fa am teraanga, di liggéey.
Est-ce que toll woon na foofu?
Waa d'accord, mais li fa am nii amu foon. Donc ñoom bu ñu déggee ne pa jamono jooju Libye neexoon na, après ñoom dañuy dem. Léegi nag li ñu fiy dund moo ko jaratul. Te xam nga bu yàggul, je pense am na ñaari avion yoo xamante ne ji état bi moo ko jëlee foofu def ci sénégalais ñu indi leen.
Waaw.
Comprendre nga? Am na ñaari yoo xam ne état bi moo leen indi, mais problème bi mooy
Koo gis ngay indi sax.
Waaw, et puis duñ kii. Duñ doy.
Ñii Ña nga ca diggante frontière u Libye, ña nga ca diggante frontière u Libye ak Italie, ci désert boobu fa la ñuy nekk. Ñu leen di wax yónnee xaalis. Ki nga yónnee xaalis Afrique gii la nekk. Am na ci ñoo xam ne ñi yónnee xaalis ñi ngi fii ci dëkk bi Sénégal gii. Ki nga koy yónnee mi ngi Sénégal, ñii ñi ngi ci yenn dëkk Afrique yi. Ñi nekk fii ñoom ñooñu ñi nekk Afrique ñooy liggéey ak ñooñu noonu nekk ci désert bi.
Est-ce que
Des fois départ bi fii la ñuy départ de, fii Dakar gi boo maraîcher, des fois la ñuy départ dem Mali, jaaree Mali, defe noonu étape par étape ba egg fa. Mais booy yi ñi ngi déglu, ñoom ñëpp xalaas la ñuy déglu. Am na ñoo xam dañuy déglu tey, fii ak une semaine la ñu war a départ. Waaw, soo demee ba egg ba gars yi jàppale nag, nga woo Ndoye Bane. Ndoye Bane lu mu ci mën? Mënuma ci dara, bub su mënu ci dara. Wax ko nii dong lañ ci mën. Nee nañ leen toog leen ngeen bañ. Dëkk bi fii da ngay gëm sa bopp, liggéey am dara moo gën lii ñu lay jàpp di la dóor ak di la jabaroo de.
Waaw, mais nañ dimbale ñi jot a dem rek ñu ñëw.
Waaw, ñu ñëw.
Xëy na bu ñuy alerter nii ñiy dund di nettali dina dissuader ñi fi toog.
Nooy def pour jóge ca àll ba ñëw biir Libye ba état bi di la gis di la indi? C'est ça le problème.
Léegi en parlant de tukki, waa ji ñuy bëgg a dégg, benn frère am moo tukki woon moom it immigration clandestine, maanaam jaarul ci yoon bu normal bi, waaye jaarul it ci géej gi. Ay day dagg-dagg yoon bi, jóge fii dem fii, jóge fii dem fii, ba mu demee ba benn ci réew yi Afrique yi dañ ko retourné, refoulé ko. Bi mu ñëwee nag mu ëndaale ak ndof, parce que loolu moo am na yenn yoo xamante ne nit mënu ko dékku.
Dëgg la.
Léegi nag jekk-jekk rek dem, kenn gisu ko. Ay mbokkam xamuñu fu ñu dem. En tout cas daal ci tukki bañ ko delloosi ci la xelam demee. Léegi dem na Te nee nañ am na 40 ans. Ci la magam, xaw ma rakkam daal, en tout cas frère am, dem gisee ak Salif Sow, expliquer ko détail yi. Ñu déglu ko.
Bisimilah.
Maa ngi tudd Ousmane Thiam. Maa ngi dëkk Pikine Rue 10. Waaw, dama am problème boo xam nag bu yàgg ba léegi la may demaale ak moom. Muy sama benn rakk bu góor moo réer. Dafa réer depuis daaw. Kooru daaw la réeroon. Mi ngi tudd Alaaji Thiam, man maa ngi tudd Ousmane Thiam. Mi ngi kooru daaw la réeroon. Mi ngi jóge woon dëkk bu ñuy wax Kër Modou Yoro. Mi ngi nekk si Kër Momar Sarr, côté Louga. Si la doxee nag ñëw ba Dakar. Dégg na ni mi ngi Dakar, mais depuis boobu xamuñu fu mu nekk.
Moom dafa am feebaru xel wala?
Waaw, dafa am feebaru xel parce que dafa en l'époque dafa demoon ci gaal yi, c'était 2006 la demoon ci gaal yi, mu feebaroon nag. Feebar boobu ba léegi daal bàyyiwoo ko.
Dafa jëloon gaal yi pour dem Europe, Espagne.
Waaw, dafa demoon jëloon.
Eggoon na wala?
Non, jotul egg. Si li ñu jot a xam daal, feebar bi Nouadhibou la ko dalee. Mu jógee Nouadhibou indiwaat boppam ba Dakar. Loolu daal lañ si jot a xam. Mais nag Jotul egg moom ah.
Ñaata fan la def ci géej? Ay ñaata fan la def ci géej gi?
Non, moom jaar woon voie géej gi, dafa jaaroon yoonu suuf, dafa jaaroon Nouakchott. Après mu jaar Saint-Louis la jaar, jaar Ndiago, jaar Nouakchott, jaar noonu jël si oto yi dem Nouadhibou. Bi mu demee Nouadhibou daal fa la ak feebar bi dalee.
Après nan la def ba ñibbisi, dañ ko indi wala?
Non, moom moo indi boppam parce que après naar yi dañ ko jàpp, refoulé ko, indi ko Rosso, mu def arrivé payé, indi boppam ñëw ba Dakar.
Xanaa feebar bi léeg-léeg kon da koy daaneel.
Waaw, léeg-léeg moom boo ko gisee nii, bu waxee yow, bon, ñun bi ñu koy mujjee gis depuis daaw, boo ko gisee da nga naan dara jotu, parce que boo ko laajee turu yaayam da lay wax, turu papam da lay wax, boo ko laajee dëkk mu dëkk day wax. Am na sax benn numéro téléphone boo xam ne xam na ko, muy numéro patron bi ko doon jàngal métier. Boo ko laajee, waaw, moom maanaam chauffeur la woon, maanaam dafa am fu mu doon laver, benn garage bu nekkoon Patte d'Oie, foofu la doon laver, foofu la jàngee métier waaw ah.
Ma ne xam naa ne at moom xëy na dina soppeeku yenn soppeeku yi. Waaye yan trait nga jàpp ne ku ko gis ci moom daal du soppeeku?
Waaw, 40 ans daal am na ko parce que ay 77 yooyu la juddu. Boo gisee dafa xaw a gàtt, xam naa ni karo gi normalement boo ko gisee nii war na béjjaaw. Dafa teel a, parce que ñun suñu famille dañuy teel a béjjaaw quoi. War naa am béjjaaw. Waaw, dafa ñuul, dafa ñuul, dafa ñuulul kukk, mais dafa ñuul. Dafa xaw a gàtt bi, njoolul ay, xam naa ay 1 mètre 60, 1 mètre 65 yooyu rek.
Amul beneen mandarga?
Non, digg bopp bi nii daal amoon na benn xaañ-xaañ bu si nekk. Waaw, yu demee noonu, mais daal mënuñu la wax leneen beneen mandarga boo xam ne amul problème. Alaaji Caam daal la tudd. Boo ko wooyee Alaaji Caam da lay wuyu.
D'accord.
Waaw, boo ne ko Alaaji Caam da lay wuyu. Boo ko laajee turu papam, day wax, turu yaayam day wax.
Nuñ tudd?
Alaaji Caam.
Papam?
Papam mi ngi tudd Ablaye Caam. Yaayam mi ngi tudd Fassar Gueye.
Ndeysaan, xam naa ni daal bëgg dem Europe toj na àdduna. Bëgg dem Europe, ñi ne Europe bëgg a daw ñibbisi. Bëgg dem Europe toj na réew mi.
Bobs. Waaw, bëgg nga jàppale ma créer benn mouvement bu tudd Toog Tekki. Toog Tekki ci réew mi.
Toog Tekki.
Waaw, réew mi soo fi toogee gëm sa bopp da ngay tekki ci réew mi. C'est ça, toog fii ci réew mi, tekki ci réew mi. Loolu nag da nga koy gëm pour mu am. Ay jàpp ni yow daal soo génnu Sénégal doo am dara, pour lan? Man Gambie laa mus a dem, Gambie gii laa mus a dem te semaine laa fa def, semaine. Daw ñëw. Mais bu bëgg jàpp ni yow daal soo amul visa jël avion doo pour, mais gaa yaa ngi fii ci réew mi mosu ñoo dem fenn. Mu xamee Njaay tukki nga, tukki nga ba tay, mais mu defoo fa weer, defoo fa ñaari weer, te yaa ngi sant Yàlla. Te bari nga ci ay morom. Bàyyi seen yii ne. Xam xale yi, waaw, xale yi da nga leen di wax dëgg.
Bëgg dem
Ah, mais xam nga.
Soo wéerul, soo bul wéer sa bopp ci kenn, bu ko wéer ci état, bu ko ci wéer ci Masamba, bu ko wéer ci Mademba, gëmal sa bopp ne ci li nga ne.
Yëf yi moo changé. Bu njëkk ba, tukki tekki la. Léegi tukki torox la. Tukki tumuranke torox.
Booy gëmuñu Sunu gars yi nekk bitim réew ñu ngi liggéey di sant Yàlla, di góorgóorlu.
yooyu rek la. Mais boobu sax ñoom.
Xam nga ñoom dañ faa yàgg.
Waaw, puis lañ doon def ba tax ñu mën cee am lu ñu suturloo, ñi dëkk ci réew yi ñoo koy def léegi.
Dëgg la wax, xam nga France.
Waaw.
Nit ñu ñuul ña ñoo daan jël mbalit ma.
Léegi.
Tubaab ya ñooy xëccoog nit ñu ñuul ña an mbalit ma.
Boo amuti këyit bi kii sax doo municipalité duñ la jël pour nga liggéey ci.
Ma ne an mbalit, jël oto mbalit.
Waaw.
Tubaab ya, nit ñu ñuul ña ñoo ko daan def.
Waaw.
Léegi tubaab yi ñoo koy xëccoo ak nit ñu ñuul ñi. Xëccoo laa la wax de. Pour lan ngeen di jël nit ñu ñuul ñi te ñun ñu ne fi?
Nga dem Amérique, nit ñu ñuul ña, ñi nga xam ay immigré ñoom lañ doon formé, ñuy dugg ci kii di dagg gazon yi. Léegi tubaab yi ñoo aakimoo liggéey bi, américains yi.
Américain yi ñu aaki moo dagg gazon bi.
Waaw, léegi après lu ñu fay defati? Na ñib ñibbi si toog.
Da ngay gis benn waay bu yore mairie, jeunes yi koñ bi nekk fa di nekk ci bopp koñ bi di taxawaalu, nga war leen, nga woo leen ni leen kaay leen di bale marché bi, ma leen di fay 50 000, ñu bañ.
Ah mais nag gars yi bureau lañ bëgg nag.
Bureau pour lan? Pour lan? Ñu yow jàngoo njàngum bureau, bëgg bureau.
Yaakaar naa ba bale marché nag moo tax ne la ñu daj ci libi.
Waaw.
Ah, bale marché moo gën a sedd la ñuy daj ci libi.
Libi.
Koo ni kaay bale, kaay bale marché bi, ñu lay fay weer wu dee 50 000, yow weer wu dee doo am dara lu dul grand ku romb nga laaj ko 100 francs. Kaay bale marché bi, ñu lay fay 50 000 par weer, nga lànk.
Cey.
Ñaari baata ngi yoo xam ne li fekk dindi wuñ ko, ndaw ñi dañuy yéex a am jom.
Waaw.
Loo mën ci man ak génne ma ci.
Waaw, defal ci man.
Loo mën ci man.
Waaw.
Ak génne ma ci.
Jox ma, jox ma.
Non, yooyu moom xoolal moo nar a yàq jeunesse bi.
Ah, jàpp ci grand, jàpp ci. Jàppal ci café geeg yu kenn xamul. Loolu mooy lan?
Mais ban nag jàpp ci café.
Booboo ma gën a soof nag. Jàppal taxaw ci tali bi yor ay këll. C'est que loolu, mais li ma gën a met, ay xale yu ndaw ngay fi romb ci tali bi ñu yor ay pot, ay xale yu ndaw yu am ay 15 ans taxaw ci tali bi naan ñëwal ca café gi. Café gat ngay ñëw.
Ah déet, yow dalaa woo, boo mënee ñëwal, boo mënul bàyyi rek.
Déedéet. Non, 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 image boobu moo kiiwul. Man su ma waxee dañu may créer ay gis nga.
Dalaa woo, boo mënee demal, boo mënul bàyyi.
Gis nga, dama ni ko ni sarax ngay warax doo tala génneb sarax. Yàlla tegul kenn ku mu lu mu mënul. Mënoo joxe café lijjanti, yow da ngaa war a dem lijjanti ji lu soon waa kër naane ci café gi. Yow xamoo ndax sa baay ngay naan café, xamoo ndax sa yaay ngay naan café. Lijjanti lool ba pare war nga bëgg a res waa mbedd mi. Yàlla kenn tegula ko. Am na nag ñoo xam ne seen wërsëg la ñuy jël di ko joxe ndogu ci mbedd mi, ñooñu seen alal la. Waaye mais taxaw ci mbedd mi bëgg a forcer waa mbedd mi ñëwal ci café gi, man ànduma ci. Am na ñu koy ñu ci ànd nag, ma ku ci nekk Sénégal démocratie la, man ànduma ci loolu, ànduma ci de. Mënoo, kenn tegula ko, mënoo ko.
Yàlla baax na.
Leer na.
Ah.
Leer na.
Léegi
Et puis soo doon liggéeyi, su fekkoon da ngaa liggéeyi ba sonn, di nga tal leneen lu dul taxaw ci tali bi naan ñëwal ci café gi. Nga ko xam nga rëyu koo def, mais tey ji soo ko woon ni ko kaay ñëwal ci marché bi bale, su la fayee 50 000 nga génne loo joxe ci café gi.
Ah, da nga naan nga suukar sa café.
Waaw, nga suukar sa café.
Ci.
Waaye taxaw ci tali bi naan suukaral café gi, te ku la ni kaay bale marché bi am 50 000 nga bañ.
Waaw, léegi bàyyil waxu café. Bala ñu bàyyil waxu café rek, ñu wax ci un café avec.
Bismillah. ñu dem ci bi ci des, ñu dem ci Waaw.
Bàyyil waxu café.
Aïcha.
Toog tekki daal. Boobu su war nga ma cee jàppale.
Tukki non, Non, da nga koy complété: toog tekki, tukki tumuranke.
Mouvement toog tekki. Waaw, mouvement toog tekki.
Loolu koy def, tukki tumuranke, toog tekki.
Commandel may tiset.
Incha Allah.
Ah, mouvement bi gën a gaaw ni lay taxawee.
Non, mouvement bi da ngay xaar ñu def assemblée générale bi yow tamit.
Toog tekki.
Nañ def assemblée générale bi ba pare.
Daa léegi.
Bàyyi ba ñu def AG, bàyyi ba ma kii.
Man maay créé beneen mouvement, tuddee ko toog torox.
Wan toog torox kii nag damaa contre quoi.
Daf la contre de, loo génn mu génn la ca des.
Gisu toog ci réew mi tekki fi.
Toog ci réew mi.
Te ay am nañ fi ay royukaay, ay exemple yoo xam ne ci réew mi sa waaja Ngom.
Tumurànke ci réew
Ngom.
Waaja sant Ngom, sa xarit la.
Kan, Papa Ngom si?
Papa Ngom. Kooku toujours ba ma koy def référence la. Président bi référence la.
Kooku mooy Papa Ngom Sedima.
Maître Ablaye Wade. Ah, am na, bari na Serigne Mboup. Bari nañ fi ay référence yoo xam ne tey ji yow mii, man mii, Mouhamed Ndiaye mii, ba waajee. Comprendre ñuy gëm sa bopp toog, ñëpp mënuñoo tekkee ndoo.
Mais ñiy tukki tekki nag bari dañ ciy référence de.
Waaw, ñu tukki tekki, d'accord. Bari na ci référence.
Ñoom Akon a ngi fii.
Waaw, mais toog mais toog tekki bee gën.
ñoom Ah, toog tumuranke, man mouvement boobu laay génnee.
Toog tekki daal la gën. Toog ci réew mi, tekkee ci réew mi. faj buumu gàcce yi ci réew mi.
Yàlla baax na. Ayca, bisimilah.
Voilà.
Fu ci topp?
Da nga naan loo ci topp.
Lu ci topp?
Yow yaa ci topp kay.
Kii gone la ku jóge Casamance, jàngi woon Ndar.
Jàngi woon Ndar.
Ndar alxuraan. Ba mu amee 5 ans la jóge Casamance, jàngi Ndar, fàq ñëw Ndakaaru. Déglu ko.
Ñu déglu ko.
Bañ ko for rek léegi mat na 6 mois. Daara ji nekk Ndar la jóge woon ñëw. Ñoo ngi ko yor suñu kër, ça fait 6 mois. Nee na Casamance la jóge woon ba muy am 5 ans.
5 ans la jóge woon daara da Casamance ci ay waxam, parce que xamul turu papa, xam na turu papaam ak turu yaayam, mais xamul leen. Ñu indi woon ko nag fii pour ay mbokkam suñu déggee loolu. Ñu woo ma. Maa ngi tudd Mamadou Ndiaye, nekk Ale Papa Gueye Fall, en face école, fa la sama magasin nekk, fa laa nekk di jaay ay pneu. Parce que yore doomu jàmbur sa pendant 6 mois te xamoo ay mbokkam tamit, yor ko ci noonu, leneen mën na ci xew. Risque yooyu laay bañ daal. Bon, xiiful marul. D'ailleurs sax dugal nuñ ko métier, muy jàng métier, mais nag xamoon ay parents, même suñ ko xamee ba.
Nu mu tudd moom, nan la wax noonu?
Mor Gueye.
Mor Gueye, waaw.
Waaw.
Sa papa nu mu tudd?
Lamine Gueye.
Lamine Gueye. Sa yaay?
Mbathio Gueye.
Fan leen dëkk?
Casamance.
Fan ci Casamance?
Kër Magay.
Kër Magay Casamance. Dégg nga soose wala joolaa?
Déedéet.
Kër Magay ca Casamance.
Déedéet.
Xamoo mag bu jigéen am mag bu góor, sa ndijaay, seen kër kan nga fa xamaat?
Xam naa sama benn mag bu góor.
Bu tudd nan?
Murum Gueye.
Ah?
Murum Gueye.
Murum Gueye. Nan nga def ba egsi Ndakaaru?
Damaa dugg oto ñëw ba fii buntu Pikine.
Waaw.
Foofu laa toog ba bët set, may wut fu ma liggéeyee.
Sa sëriñu daara nu mu tudd?
Sëriñ Mor Diop.
Sëriñ Mor Diop.
Waaw.
Fan ci Ndar la?
Saint-Louis.
Saint-Louis ji ban quartier?
15 mètres. Sor Diagne.
Ah?
Sor Diagne.
Quartier Sor.
Waaw.
Dafa am quartier bu beneen quartier bu fa tudd 15 mètres.
15 mètres la, waa Sor Diagne la, quartier Sor Diagne.
Daara ja keneen kan koo fa am, doomu sëriñ ba wala soxna sëriñ ba, ko xam nga
Am na sama mag bu fa ne, Alaaji.
Alaaji Kan moo leen fa yóbbu woon?
Gay. Kooku man moom bokkuñu, dañoo jàkkaarloo kër. Dañoo jàkkaarloo kër Casamance.
Waaw, léegi lu tax nga daw yow?
Daara ji daa métti, ñu yalwaan loo.
Nga da nga bëgg a continuer nekk ak sa waay ou bien da nga bëgg a ñibbi ñu dem say parents?
Dama bëgg gis sama yaay, gis sama papa. Après ma bëgg wax damaa nekk fii, damaa bëgg liggéey.
Kii la yor Ndakaaru, soo sañoon moom ngay nekkal?
Waaw.
Ah?
Waaw.
Mais da ngaa bëgg a gis sa papa ak sa yaay.
Boo mari say laay jaare garage. Damaa toog ba benn ngoon muy toog sama wet rek, chaque jour mu ñëw toog sama wet. May wàcc, mu ne ma: "Sama yaay, doo ma alsër ma sangu." Ma ne ko: "Yow foo dëkk bay sangu?" Mu ne: "Damaa dawee daara ji ñëw fi, am naa fi 3 fan." Ma abal ko sër mu sangu 3 fan. Ma laaj ko fooy fanaan, mu ne ma: "Suuf pont laay fanaan." Ma ne ko: "Yow fi ngay fanaan wóorul de." Ma laaj ko nu mu tudd, mu daal di may wax. Bi ma demee kër ga, ma yee sama yaay, expliqué ko ne ko gis naa benn xale boo xam ne day wut liggéey ñëw ci man, te mi ngi fanaan ci suuf pont bi, te loolu wóorul. Nee dafa dawee daara ja. Te sama xol mayu ma ma di ko fa bàyyi di ñibbi, ndax njaboot gu góor laa yor. Saa yu xëy di toog sama place ba ma wàcc, sama yaay ne ma kon day ñëw di fanaan ci kër gi ba nga gis ay mbokkam. Mu fanaan ci man 3 jours, 4 jours. Ma dem police su garage, ma def déclaration, ñu ne ma demal rajo. Ma demaat police Pikine def déclaration, ñu ne ma demal rajo. Ma dem police Guédiawaye, même chose. Xam nga te jamono ji neexul daal, nga yor doomu jàmbur, ñu gis da ngay muy toog di dem ak a ñëw, dañu mel ne da ngaa bëgg a téye doomu jàmbur daal. Moo tax ma def déclaration bi. Ci laa ñëw wax ko kii sama jëkkëru rakk la, ma expliqué ko, mi ne ma xam naa Ndoye Bane, xam naa rajo ba, heure ma amee temps dinañ ànd nga expliqué leen ñu dem. Te man it gis naa ci moom loo xamante ne vraiment 31 décembre tey mi ngi sama kër, waxtu du ko raw, soxlawul yëf kenn. Ànd naa man 4 jours sama restaurant di xëy di wàcc, xaas bu du xaasu jënd téyel na ma ko, mosuma jëlal ñaar dërëm. Moom nee na daara ja dafa metti ci moom, ñuy dóor di ko yalwaan loo, te dafa jóg pour xam ndeyam ak baayam. Su leen xamee mën na ñëwaat Dakar toog sama kër di liggéey normal. Daa man diina laa xam ci moom ak maandute ak yiwee, moo tax ma jël ko fekk sama biir njaboot. Ñii ñëpp samay famille lañu, mais ñun ñëpp lañ ko bëgg seen bopp ndax.
Dégg nga ko.
Ndeysaan, jëlee ko Casamance, joxe ko Ndar pour mu jàng fa alxuraan.
Waaw, mu rëcc daw ñëw.
Mu rëcc daw ñëw Ndakaaru.
Waaw, te xam nga booy yi suñu rëccee souvent suñu tuddee Mamadou Ndiaye.
Dañuy joxe beneen tur.
Dëjë buub su la ñuy wax noonu laa tudd. Loolu la, xamuñu ndax lii mu wax noonu.
Booy bu ñu tuddee muut baan, dañu naan Ndoye Bane laa tudd.
Xaw ma ngay fayu. Kon muut daa réer.
Booy daal.
Waaw.
Muut daa fàq. Ndax muut daa fàq bi réer amul.
En tout cas famille bi ko for day.
Waaw.
Ñu baax lañu.
Ñu baax.
Am nañu njukkeel.
Waaw, ñu baax lañu.
Léegi nag mu des ndax lu baax.
Ñi baax ña nga doon baax ba tey de.
Loolu de am na.
Waaw, ñiy baax ña ngay baax ba tey.
Bilaay.
Ña yiw ña ngay yiw ba tey.
Waaw.
Sama bopp laa ko seet.
Waaw, maa la ko
Xam naa sa mbokk la, waa ji Mamadou Ndiaye la tudd. Jaaykatu pono la fii ci ale Papa Gueye fii.
Ki ko for.
Ale Papa Gueye Fall.
Waaw, ñi ngi foofu, ñi ma ngay liggéey, booy bi sax ma nga fa di liggéey.
Ndeysaan.
Waaw.
Non, ñi ko for dañu am njukkeel. Dañ ko yayoo. Léegi nag mu des ndax lu baax li ñuy li ñu def nii. Ginnaaw fayuk Yàlla, ndax Xale bi li ñu wax ci moom ma nga ca correct na, jullite na, nangam sangam. Ndax généralement Sénégal fooy defee lu baax fa la la lu bon di fekkee. Néew ma nag booy bi noonu la mel.
Xam nga Casamance rajo baa ngi fay jàll.
Waaw.
Ñene Casamance te joxe woon seen doom Ndar.
Waaw, mais booy bi tur yi mu joxe yëpp ça sonne pas Casamance.
Waaw, ma ne.
Dëkk baak nu mu Njaay Jóob xaw ma.
Waaw, dëkk ba mu wax day ah.
Man mosuma ko dégg Casamance.
Yow xam nga Jakoy Banga?
Déedéet.
Jakoy Banga Casamance la ne.
Loolu ku ko dégg
Waaw, d'accord naa, mais dafa am ay diiwaan yoo xam ne.
Yow yow yow.
Xam nga soo demee ni quartier bi quartier.
Yow xam nga 113?
Déedéet.
Yooyu yëpp ay quartier la.
Te non Te di soo demee ni maa ngi dëkk ca Casamance, quartier Kër Ndiaga Mbaye.
Waaw, dinañ la xoolaat.
Dinañ la xoolaat quartier Kër Ndiaga Mbaye.
Par exemple Waaw, par exemple tey boo demoon comme li mu wax nii, nga ne par exemple maa ngi dëkk Ziguinchor, Ara Dial Mbaye, gars yi nañ la mais lii nu mu mën nekkee.
xale la, 5 at lañ ko joxe. Man xam nga man li ma wax dafa yanu maanaa, dama ni.
Waaw.
Ñi ne Casamance ñëpp te joxe woon seen doom Ndar.
Waaw. Waaw.
Nañu dem seeti seeni doom.
Moo gën a wóor.
Dem xool xale yi, xale yi ñu joxe ñuy jàngi alxuraan, nañ leen dem xooli leen.
Mais xam nga xale bi dem gare des Beaux Maraîchers fanaan fa 3 fan. Ça veut dire que Yàllaa ko dimbale mu tàbbi ci loxo yu baax. Mais mënoon a tàbbi feneen foo xam ne fa lay doxee yàqu.
Dëgg la.
Imagine toi rek.
Dëgg la.
Tumuranke woon na. Jaaxle na. Xamul fu muy dem, kii abbu sër pour sangu. Sat bu ko fa lenoon fekk fekkoon da koy jël.
Dëgg la.
Te xale bi moom dawul dawul bon de, xam nga lu muy daw? Métit.
Métit sedd.
Métit lay doon daw, moo tax mu jóge daara. Mais tey ku ko dugaloon ci condition yu baax, boo ko woowee ci mbon mu fekk la parce que xamul dara.
Ah, heureusement dal na ci loxo ak ndaw si.
Donc kon famille famille bii nañ leen Nañ leen jaajëfal.
Ndaw si ak waa ji. Waaw.
Jërëjëf.
Nii la te dëkk bi ñi réer bari nañ. Ñi réer bari nañu, mën a gone yema ci gën a indil problème. Ñi réer dañoo bari torop.
Dëgg la.
Téye leen seen doom yi. Téye leen njaboot gi.
Yaa fi waxoon barke démb ne njaboot dañ koy aar.
Waaw, njaboot dañ koy aar, responsabilité la bu bubs.
Dégg naa la keroog.
Ah.
Njaboot dañ koy aar, fàttewu ma ko de. Dégg naa la bu baax.
Xale su juddoo, xale 1 an ba 5 ans ci ay loxo la war a ne bis bu ne. Dafa war a nekk tout le temps ci ay loxo. Suy dem marché dafa war a ne ci loxo, école ci loxo, suy dem boutique ba ci loxo, toujours dafa war a nekk ci loxo. Mais su nekkul ci ay loxo, ñun ñu këf ko, ñii dañ leen di këf, ñii dañuy gëlëm réer. Xam nga di dem ci yenn manifestation yi, élection yaa ngi ñëw. Ngay dem yóbbaale sa doom ji am 5 ans, doom ji am 5 ans lu muy wuti ci ay meeting ñu tànc ko fa. Xam nga da ngay ree ba tas.
Doom ji am 5 ans ci meeting day tàccu.
Waaw, xam nga yooyu.
Kooku futur politicien la.
Non, day tàccu.
Xam nga yooyu da ngay waaru.
Wala nga sexal ko mbiip mu naan pii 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 pii, leader bay dugg si mu naan pii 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 pii.
Élection yi nag su jub see nii, meeting yi, góor ñu bari nag dañuy mer. Xam nga tey jii sa jabar mën nay campagne te yow politico, doo reer heure, doo añ heure, doo tëdd heure. Sa jëkkër nga, sa jabar ma nga ca kaar ya, ma nga ca meeting ba. Da ngay takkum ñaareel rek teg fa, su ñëwee fekk ko fa. Waaw, ginnaaw talu la, ma ngi ci politique bi.
Su dee sa jëkkër day politique, ma nga ca kaar ya, ma nga ca kii ya, ma nga ca tiset ya, ma ngay jënd mbiib, ma ngay defar ay panneau, ma ngay defar ay pancarte, ma ngay defar ay pii. Ku jigéen ki.
Waaw, ku jigéen ki na toog gérer xale yi.
Boy bi moo égoïste, boy bi égoïste la, dictateur la.
Na toog gérer xale yi. Ah, mais jigéen kay toog gérer xale yi ko koor.
Ah mais Boubacar, li mu wax ànd naa ci de.
Oui ma. Boy bi égoïste la, dictateur la.
Li mu wax ànd naa ci de. Xam nga lu gën a naqare ci xol? Am jabar mu sol beneen t-shirt boo xam ne geneen góor a ca nekk.
Mu sol.
T-shirt boo xam ne geneen góor a ca nekk, loolu gën a naqare ci xol.
Émission bi jeex na.
Koo leen àndal doy baan koo leen àndal.
Émission bi jeex na.
Fekk ah.
Émission bi jeex na.
Nuyul ma Massamba Diop ca Azer.
Mass Azer.
Waaw, Massamba Diop ca Azer.
Grand Mass, waaw.
Waaw, bu gaa yi fàtte asaka yi.
Ndoy.
Asaka yi.
Ndoy.
Bubs mu lo joxe asaka day indi jàmm ci réew.
Mais Ndoy, bàyyi loolu ñu laaj ko oustaz.
Waaw, non, damay wax fàttali gars yi ñu joxe ko rek, waxuma xaw ma nuñ koy joxe.
Waaw.
Mais nañ ko joxe, loolu day indi jàmm cim réew.
Opération ginaar amul ci kër gi.
Ah kay.
Jaay ginaar.
Ah kay, am na fi. Am na ñuy jaay ginaar ci kër gi, waaw, naa la booleeg ñoom léegi. Bisimilah, émission bi jeex na, jërëjëf, naa la booleeg ñoom incha Allah. Maa ngi lay gërëm, Ndoye Bane.
Waaw.
Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërëjëf.
Maa ngi lay gërëm, mademoiselle Bathily. Jërëjëf.
Waaw.
Ndoye Bane.
Yokk Ah.
merci. Jërëjëf. Jalgati xibaar.
Li nga bind Bi lan la? Apport la de li mooy lan moom?
Maanaam suñu ñaareelu Champions League bi.
Waaw.
Bi nga xam ne moom la Real jël.
Ah, mooy gañe ngeen ko ñaari yoon.
Gagné nañ ko ñaari yoon d'affilée.
Ah, tegale bi.
Tegle bi mooy t-shirt bii nii. Mooy t-shirt bii nii, gis nga Real.
RFM.
Cristiano Ronaldo su fi ñëwee war na laa seet si de.
Gisee nañ démb.
Ah.
Waaw, gisee nañ.
Mi joxe na suukaru koora.
Non, non, non.
Keneen ki daal mës naa koo gis moom.
Kan ci Messi?
Seen capitaine bi.
Ramos.
Nañuy génne suukaru koor ñoom ci seen millions yu bari yi ñu yor.
Messi sax mos na fee ñëw, yàggul, daaw rek ñëwoon na fi.
Nee leen ñu génne asaka ci liñ yor.
Ànd ak Youssou Ndour dem Mbour. Yaa ngi encouragé.
Nit ñi def conférence de presse, ñu toog di ko xaar, ñu naan day nelaw, may leen ko tuuti.
Kan ci
Day nelaw de.
Noonu lañ def de.
Messi day nelaw de.
Conférence de presse, ñëpp taxaw di xool, ñu ne non, war na lekk.
Parce que xam nga fu mu jógee?
War na dem massage.
Daa jóge Argentine ñëw fii, jóge fii ñëw fii, jóge fii ñëw fii.
après war na ñëw nelaw 30 minutes. Non, noonu lay def.
Messi day nelaw de.
Messi, Messi.
Joueur récupère. Joueur récupéré.
Dal Gana Gueye laa gëm ak ñoom Sadio Mané ak
Wuy ma, Gana ram mi ngi fi de, mi ngi fii ci rue 23 bi léegi. Boo demee kër papaam fii nii.
Gana ak Sadio Mané niñ
Gànnaa ngi fii nii, wuy ma, Gànnaa ngi fii ci koñ bi. Gànna génn seen kër a ngi nii.
Daal ñoom ay ñoom Pape Aliou Ndiaye ak ñoom.
Mais ñooñu.
Kara Mbodj ak ñooñ nga may wax.
Ñaa.
Ay Messi ak xanaa ak Alexis Sanchez.
Ñooñu suñuy football su ma Non, bokkuñu ah.
Au revoir, ciao tonton Ada si la muñal. Meewu l'écran di firnde mbëggeel bi gën a leer. Meewu l'écran bi ñëpp mën a bokk. Meewu l'écran di preuve d'amour bi gën a leer. Meewu l'écran moo leen doon may seen émission Xalaas maa waaru.